Ci 20 fani muharram bii nag ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha wuutu Cheikhul Khadim, mat sëkk lam doon, defal ko ak bëggam, te bëgg ga mooy jële ko njaareem andi ko Touba, te mu dénkoon ko ko moo ki rakkam. Mu daal di andi sëriñ bi Touba, yebal sëriñ Bachiru gannaaw bi mu lijjantee lépp ba mu mën a ñëw wuutu sëriñ bi ci kër ga, ba sëriñ Bachiru ñëw ànd ak sëriñ Fallu ak bokk yi bañ sottal liggéey bi, ñu ñëw fekkaat ko njaareem. Mu daal di fay nekk ak maam Thierno ak sëriñ Mbàkke Buso, toppatoo sëriñ bi léppam gannaawam. Sëriñ Modou nag wéy wuutu sëriñ bi ci njabootam, waaye wuutu sëriñ bi ci yoonu murit, mat sëkk lim doon. Taxawu nag njabootuk sëriñ bi gi nga xam ne ay rakkam lañ, ñu war a jàng mu taxawu leen seenum njàng, samp leen, wone leen bu baax a baax. Seex si it mu gën leen a dëgëral, gën leen a sampaat. Ku fi jóge ku ne mu taxawu sab taaw, say rakk topp la, ña toppoon sa baay topp la. Mel na yoon wi daal bi mu egsee ba ci moom dafa sofaat li fi newoon, gën koo dëgëral, gën koo yokk. Ba tubaab yi nga xam ne dañ daa tiit naan yoon wi moom bu sëñ bi demee day tas, ñoom la gën a jaaxal, ndax sëñ Modou dafa mat sëkk lim doon, li ko sëñ bi doon tànne ak lim ko dénkoon lépp mu matale ko. Taxaw it ci bokki sëriñ bi ñi nga xam ne waajur yi sëriñ Modou lañ war a doon, ndax rakki sëriñ bi lañ, tàmbalee ko ci borom Daaru Muxti ba ci sëriñ Masamba. Mu jox leen seeni cër lool, ci weg leen, fonk leen, wormaal leen, yëg leen lool, boole leen ci léppam, di leen déglu, di leen di diisoog ñoom ci lépp. Seeni doom it mu fab leen taf ci boppam. Boo xoolee kenn ku ne say njaboot ni mu meloon ci sëñ Mudu, boo xool sëñ Mudu Awa Balla, sëñ Mudu Maamun, ñoo ñëpp rek damay joxe misaal rek. Loolu tax na nag mu dajale yoonu murit wépp ci benn loxo, ci teraanga ak i teggiin ak worma, ba ñëpp nangul ko, ñëpp déggal ko. Mu daal di fas yéene nag liggéeyal Serigne Touba ci naal wi nga xam ne moom la Serigne bàyyi itam ñoroon ko lool, muy jumaay Touba, ci jafe-jafe yu metti nag, ci jamono yu metti. Buñ ko doon misaal rek, bu dee ab àll te ñu war faa bay, day mel ne dafa fekk ay garab yu rëy ne fa yu jege, mu war a viabiliser suuf soosu, dajji garab yi, dindi ëkk yi, gor ko, ruuj ko ba mu set wecc, ñu door faa mën a bay. Kon jafe-jafe yu metti la jànkonteel. Baat bi mu njëkk a wax tubaab bi rek mooy li njëkk am solo ci ab sëriñ nangu wax ko buur, rawatina ab tubaab. Bi ko tubaab bi ne lii dana jafe, néew ma man tam, waaye day jafe ndax matériel bi ko fiy indi ci saxaar rek la mën a jaar, te Tuubaa amul raay, amul dara. Mu ne ko wax ma lu ab raay di jar, lu ab raay di jar rek laa bëgg a xam. Baat boobu rek moo njëkk am solo, fit woowu. Mu daal di koy wax condition yi tax raay maanaam mu nangu ko. Liggéeyam bi njëkk mooy fexe ba amul raay, matériel bi loolu tàmbali di ñëw. Mu gor ay àll yu bari di fa bay mbay mu rëy, te lépp mu di ko def jumaay Tuuba, boole mu di bay di ko jox, mu di ko def jumaay Tuuba. Ba guerre bi ñëw metti lool ba kenn talatul dara, ci la liggéey bi xaw a taxawee. Soriwut bi mu fiy jógee, mu bàyyi liggéey bi jóg yëkkati ko ca kaw fondation bi ba jumaa ji am taxawaay bu yéeme. Jafe-jafe yooyu yëpp mu jànkonteeg moom. Waaye nag ci 1945 ci la ak wéradig yaram ñëw ci moom, te jàpp naa ne wéradig la ci ëpp mooy ñàkk lekk, ñàkk nelaw, ndax yan bu diis bim yanu. Waaye nag mu bàyyi fi nag Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne rakk la joo xam ne ñoo àndoon ci lépp. Day mel ne gopp ku ëllëg rek la, dañuy ànd bayandoo mbay fi mbayeef gi mën a rafet. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa boole woon leen ci lépp, ñu jàngandoo ànd ci lépp rek.
Mu bàyyee ko yoon wi, bàyyee ko liggéey bi. Cheikh Mamadou Fadil yëkkatiwaat fa mu yamoon, woowaat yoon wépp ci bennoo, yaatal, yërëm ñëpp, xajoo ñëpp, ba liggéey bi agsi fi mu war a agsi, mu ubbi jumaa ji 1963. Waaye Cheikh Mamadou Moustapha it tawfeex xam mooy dafay bàyyi ay sëñ Moodu, sëñ Moodu dafay bàyyi ay sëñ Moodu, mooy dafay bàyyi sëriñ Cheikh ak sëriñ Mbacke Madina ak seen rakk ñu mat sëkk liñ doon, taxaw taxawaay bu rafet gannaawam. Loolu mooy tawfeexam ji gën a rëy ci ay tawfeexam. Waaye itam Yàlla def mu am rakk joo xam ne itam dañoo àndoon ci lépp te ñu ànd ci liggéey bi, mu wuutu ko ci liggéey bi, mottali liggéey bi ba mu àgg fa mu war a àgg. Waaye damay jàpp ne sëñ Moodu nag niñ ko war a jàngate ba tey des na. Njàngat mu xóot war naa am ci kan mooy sëñ Moodu Moustapha, nu mu meloon, nu mu daa jëflante ak nit ñi. Diplomatie bi mu amoon diggam ak tubaab yi, xeex nañ ko ba tàyyi, bëgguñu ko ngir sëriñ bi lañ bañ mu wuutu sëñ bi, ñu bañaale ko. Waaye mës sa am ak ñoom digg wuñ mën a wax, ndax dafa teg tànkam fi mu war a teg tànkam, boole personnalité am ak pas-pasam ak dëggoom. Bu fulla jotee mu def ko, bu maslaa jotee mu def ko, téye nag dignitéem. Waaye noonu it la def ak këri diine yëpp, fu mu war a dem dem fa, fu mu war a yeble yebal fa sëñ Bachir rakkam wala beneen délégation bu mat sëkk. Waaye fu ñu koy woo fu ne tam xam ne jëmmam ma fa war a teew, bu amul ngànt day dem teew, bu amee ngànt yebal ñu mat sëkk ñu wutu ko, ay rakkam wala ay kilifa. Ba digg ma këri diine yëpp dafa taxoon lool. Noonu it la meloon ak njabootuk sëriñ bi. Kenn ku ne ci ñoom am na lu mu jàpp ci sëñ Moodu loo xam ne boo wéet ak moom mu waxtaan ak yow ci sëñ Moodu, dafay mel ne danga ko xam, ndax dala koy portaleel ba mu leer ci yow nañ ci xel mu rafet ma ak jikko ja ak tabe ga ak silwiise ga ak xam-xam ba ak jaamu Yàlla ga ak man nit ga. Bu la ko portale ba àggal day mel ne yow da ngaa dëkkoon ak sëñ Moodu. Nga xam ne boo xoolee Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne ñoo ànd ci lépp, mosu ko woo mukk te waxu ne sama mag ju baax ji Cheikh Mamadou Moussa, sama mag ju baax ji rek la daa wax. Kon nag jàpp naa ne toogaat ay jataay jàngataat sëñ Moodu lu ko mat la, ndax danañ jële ci moom jikko yoo xam ne jamono laaj na ko te dana sowe jamono ji, rawatina gone yi, rawatina képp kuñ dégg mbooloo. Yi ma ci gën a neex rek, gën ma cee ñor, te ma koy faral di wax toujours, mooy xalif général la woon boo xam ne jamono yim fi nekkee wuutu sëriñ bi, fu mu mës a dëkk, di Daarul Xudus, di Taif, di fu mu mën a ne, lum taw taw, lum liw liw, lum ngelaw ngelaw, mooy jiital boppam ca jàkka ja, kenn du ko jiite. Boole ci dinaa fi la guddi, bari lu muy woor, mën a joxe ñam lool. Lu jamono naqari naqari, ñam yu baax lay toggulu, te bu noppee moo koy tibbaateel boppam. Kilifa gu ne mu ne nañ ko yéen ndab lii ndax moom la yellool, boole ko ku silwiise mu dend ak moom, du ko jege du ko sori, toppatoo ko ba mu noppi. Waaye noonu mu mel it ni la mel ca tool ya. Bu xëyee mooy jiitu ñëpp ca tool ya te moo fay mujj. Bu xëyee ba tegu ci tool yi di wër tool yi, lu dul julli yoor yoor du ko tax a dem ci ker. Bu noppee demaat ci waar wi. Bu julli tisbaar jotee mu wàcc ñëw julli ci jàkka ji, ñëw séddale añ. Gannaaw takkusaan nag bu sëlmalee li muy njëkk a def mooy woo lenn ci ay rakkam ak ciy doomam ak doomi rakkam, jàngal leen xam-xam. Kon moom mës sa jénnal bindu jàngale. Li muy nekk nag xalifa général des mourides da daa jàngale xam-xam. Fu mu sëlmalee takkusaan balaa recevoir kenn, ñi mu war a jàngal da leen di jàngal. Am na ci njabootuk sëñ bi, am na ci njabootuk boppam, am na ci njabootu ay rakkam. Xam ngeen ne sëñ Modou Bousso moo Cheikh Mamadou Fadil moom la ko sëñ bi sëñ Fallu jébbaloon, moom la ko tudde jébbal ko ko, tarbiya na ko lu yàgg, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag jikko yu bare bari lañ war a jàngat sëñ Modou, ndax jamono daf koo laaj. Kon maa ngi ñaan mbokk yi def ay fan, ñi nga xam ne xamuñu ko dañ ko daa dégg rek.
Xëy na ñenn ñi sëriñ Seex lañ taseel, ñenn ñi gannaaw bi sax lañ juddu, ñooñu xam nga duñ xam kuy Sëñ Moodu. Bu ko defee nag toog jàngat Sëñ Moodu ay jikkoom ak i meloom daf leen di dimbale, ndax dañ ci xame lu bari, dañ ci roye lu bari. Kon lii lu tuut la ci li ma doon wax Sëñ Moodu gannaaw bi mu wutoo sëriñ bi matal sëkk ab liggéeyam ci 1945. Waaye doy na sëkk ci ak matam rek mooy li muy xat-xat daawut bàyyi mbindum xasida, daawut bàyyi jàng xasida, daawut bàyyi mbindum alxuraan, daawut wayefal dogub alxuraanam donte dana ko naafila guddi. Waaye nag li ci gën a yéeme mooy dadaa bind alxuraan ci biir xilaafa gi ba ci bi muy tawat bàyyi na fi kaamil boo xam ne jot a àgg, gannaaw bi lañ ko àggale. Kon kooku mooy xalif général bi jëkk a dugg wutu Sëñ Tuubaa te mat sëkk lim doon,